Bismillahi irrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Ñu ngi leen di nuyu, di am kontante ak mbégte ci di am occasion ci di dellu siwaat ak yéen beneen yoon, gannaaw absence boo xam ni duré na, yàgg na lool. Diggante bi ñu baree bari jéem nañ ñu fay contacter pour xool ba xam li ñu téye si luñ nekk, mbaa ñi ngi woon si jàmm, waaye jàmm rekk la woon. Ci suñu histoire tey bi, benn village bu ndaw, benn àll wër ko, pekk ko côté yépp, àll bu ñàng bu raklu, àll boo xam ne bu ngoon daan jot ba jant sow, kenn ci waay village bi du sax ñemee dem ci lu jige ci àll bi, ndax nee nañ ko fa dugg sooy ñëw benn nit ngay nekk, ndax dafa am ay am yiy dund ci àll bi ñooy changer nit ñu fay dugg. Village boobu amoon benn xale bu góor bu ñuy wax Hassan. Mu nekkoon xale bu yeewu, ku bari ay ambition loolu, mais nag moom bëggul woon ay limite, gëmul woon ay limite. Moom dafa gisoon ni dund bi ni mu séddale ko maanuwul, dafa gisoon ni dund bi daf ko tooñ, parce que li muy dund vraiment mérité na lu gën loolu. Moo tax bari waa na lim daan wax ay xaritam naan leen nit ñi dañoo doon borom barke ndax place yi ñu juddoo, waaye bu dee man nag sama am-am maa koy foqarti, maa koy utal sama bopp ci sama doole ak sama pexe. Dañ ko daan faral di avertir lu baree bari, magi dëkk bi surtout daan faral di ko wax naan ko: "Hassan, moytul ak bëgge lum la xañul du la ko may." Waaye nag wax ca kay dégg lay jariñ. Benn guddi Hassan toog di xool àll bi, di settantal àll bi ba yàgg, mel ni dafa dégg ay déey, ay baat yoo xam ne dafay jóge ci àll bi di wax ak moom. Commencement bi dafa yaakaaroon ni ngelaw la, waaye mu déglu, mel ni dafa dégg ku naan ko: "Waxal li nga bëgg, lépp loo bëgg mën nga koo am." Hassan taxul mu gëm lim dégg, mi ngi bàyyiwaat xel di déglu, déggaat benn yoon, ñaari yoon, ba ñetteelu yoon bi mu daal di avancé pour gën a dégg baat bi. Mi ngi dégg ku naan ko: "Lu nekk dafa am njëg, mais nag du ni à chaque fois prix bi njëg li alal lay doon, xaalis lay doon." Hassan xaw a tiit tuuti ndax lim dégg foog ko woon, waaye nag mu takk fitam, taxaw wax ak boppam: "Àll bii bu dee dafa am lu fi nekk, il faut dinaa ko découvrir, te bu dee àll bi dafa mën a changer sama dund, kon loolu dinaa ko exploiter pour changer sama dund, ndax mu mën a dund lu tollook li ma mérité, lu gën li ma nekkee." Bañ xëyee ëllëg ba ca guddi ga, Hassan génn moom kese, xuus jëm ci biir àll bi, malgré avertissement yi nga xamee ne doon nañ ko ko jox lépp, mu taxañ teg ci ginnaawam, faalewu ko, lijjantiwu ko. Àll bi tax ko woon lëndëm torop ndax weer wi jege na mat, waaye nag àll baa ngi weex tàll ndax ay layu lay yoo xam ni ñi ngi roofaloo ak garab gi. Boo taxawee doo sax gis lu nekk sa kanam ndax lay yu bari, àll bi weex tàll. Xasan jékki-jékki lim doon dégg lépp ne selaw, ngelaw li doon biir wi ne tekk tekkaaral, animaux yu mu doon dégg ci àll bi ñuy yuuxu lépp ne selaw, déggatul dara. Amul lu moy jékki-jékki ab waay ju njool, sol lu ñuul kukk, ñàngal la ko bii peeru ñàng, tëll taxaw ci kanamam. Bët yi nag ñi ngi tàkk mel ni ay xali safara. Waa ji na ko: "Finalement boroom ambition yi agsi na." Hassan daal dina tiit, xaw a patine foofu lox, waaye nag mu takkaat fitam, wax ak waa ji: "Yow la kan? Lan nga bëgg ci man?" Waa jee tontu: "Man maay ci la mënal lu la benn doomu aadama mënalul, waaye nag am na benn réalité, am na benn vérité. Est-ce que xam nga li nga mérité?" Ñaari wax yooyu, Hassan dégg na bu njëkk bi parce que looloo ko ñor, bu ñaareel bi jéem a koo déglu parce que bëggul dégg loolu.
Hassan daal di gaawantu: "Alal ju baree bari laa bëgg, ay terrain, doon koo xam ni may ëpp alal ci dëkk bi." Waa ji na tekk tekkaaral: "D'accord, suba dinga am lépp li nga bëgg, waaye nag bàyyil xel, képp ku jël lu ëpp li nga mérité, danga joxe lu ëpp li nga am." Moom ko waxee loolu, daal dina fes dem yoonam. Hassan gisatul waa ji, mel ni sax kenn mus fee nekk. Hassan commencé di dalal xelam, delluwaat tëdd. Bañ xëyee ci ëllëg sama jant bi fenk, Hassan yeewu tuuti, dégg ko fëgg bëntam. Naka la tijji bunt bi, gis ñi ngi ko tegal ci bunt bi ñetti kees yu mag a mag yoo xam ne mi ngi fees dell ak ay or, ay alal, ay moom meel loo xam ne lépp moo ko moom, mi alal ju baree bari. Hassan daal di kontaan, jëmul lu muy gis, tëb na yooxu foofu yépp. Diggante fi jant di soowee ak fa muy fenkaate, nekk na fi ki nga xamee ni moo ëpp alal ci dëkk bi, loolu nga xamee ni moom la yàggoon a rêvé. Hassan commencé di dund ci alal ji, di dépenser, di def lu mu ko neexee. Waaye nag am na ay détails yu sew sewaan yoo xam ni mi ngi ko commencé di gis te miinu ko woon. Des fois day sentir ni dafa am ku koy topp, waaye nag takkandeer kese lay gis te du gis boroom takkandeer. Yenn saay bu bëtam dalee ci seetu bi par hasard, mu mel nii dafay gis jëmm ji nga xamee ni moom la gisoon ci àll bi, te bu delloo xoolaat seetu bi, mel ni dara nekk fa, du gis dara. Yenn saay sax bu toogee moom kese, day dégg ku koy déy di wax ak moom: "Fayal njëg li, fayal njëg li, danga war a fay." Commencement bi Hassan dafa yaakaaroon ni loolu ay janeer la, ay imagination la yoo xam ni moo koy dikkal, parce que li ko waa ji waxoon, dafa yaakaar ni looloo tax mi imaginer lu ni mel. Waaye déedéet. Ñu dem tuuti, alal ju bari ji commencé di wàññeeku, wàññeeku doy waar boo xam ni Hassan xamul fa alal ji di jaar. Yemul foofu, day yëg dënn bi di diis, dënn bi di metti. Yenn saay sax bu tëddee day sentir ni mel ni daa am ko toog ci kawam. Gannaaw Hassan ba mu doxalee diis, amatul jàmm. Nelaw yu neex yi nga xamee ne moom la daan nelaw guddi, ñàkk na ko. Guddi gi gën kaa bari, bu nelawee lu tollu une heure de temps, dootul mën nelaw. Te une heure de temps yooyu, lu muy gàtt gàtt di néew néew, foofu rek dina fi gis ay cauchemar. Yenn saa yi day gis boppam ci néeg boo xam ni néeg bu lëndëm kiris la, bunt bi di ubbee ko tëju. Muy jékki-jékki di gis ay tàkk-tàkk yoo xam ni du gis fan lay tàkkee, ay bët yoo xam ne du gis boroom bët. Loolu yëpp daf koy faral di gént des fois ci guddi, jamono ji nga xamee ni mi ngi nelaw ci diggante bu gàtt. Benn guddi ba nga xamee ni Hassan mi ngi tëdd néegam, mu jékki-jékki di sentir mel ni dafa am ku nekk ak moom ci néeg bi. Jékki-jékki mi sentir yaram bi di bañ, mi ngi jéem a yuuxu pour jéem a jug daw, waaye malheureusement di jug mel ni dafa am lu koy téye. Kantan yuuxu yu muy yuuxu nag, baat bi mënta sax génn néeg bi. Hassan jékki-jékki rek dégg kiy wax ak moom: "Alal ji nga yore dafa ëpp sa mérite, prix bi, njëg li ci yow lay jóge." Gannaaw guddi googu ba Hassan xëyee, commencé di sentir ci boppam ay changement, ay soppeeku yu doy waar. Karaw gi nga xamee ni lépp a ñuuloon commencé am ci partie, am ci wàll boo xam ni daa gris, daa doomu taal. Quelques jours après, Hassan seetlu baat bi normalatul, wax ji melul ni comme avant, bi wax wax ji lii lay leer, lii du leer. Après quelques jours, mu seetlu ni encore mi ngi tàmmali sax di fàtte yenn yu baree bari yi nga xamee ni xamoon na ko. Mi ngi doon joxe njëg li, mais nag le problème est que njëg li jógewul ci poche am, ci xel mi, ci dundam, ci jeunesse am, ci la njëg li commencé di jóge. Hassan daal di tiit, gis ni kat taxaw jot na, jug jot na.
Parce que lii jëmul kër. Mu daal di décider ci ne dina dem ci ki nga xamee ni mooy kilifa dëkk bi. Kilifa dëkk bi nag, ñëpp xam nañ ko, muy kilifa goo xam ni dañuy wax ni as ngoneem lépp daf koo paase ci di jàngat secret yi nga xamee ni ñoo aju ci àll bi. Moo tax xam na ci lu baree bari. Ba Xasaan demee toog ak góor gi, expliqué ko lépp, nëbb ko dara, wax ko lépp ni mu demee. Góor gi ne ko: "Doom, danga signé ak pacte, te pacte bi ki nga ko signeel nekkul sax suñu monde bi. Kooku du la jox dara lu dul ni dina xaar, dina jël ci yow lu ëpp lim la jox." Xasan daal di tontu: "Naka laa éliminer pacte bi?" Góor gi ne ko: "Bul bëgg dara, delloo lépp. Te nag boo jógee fii, nga fexe dund lu tolloog sa mérite, nga dund lu tolloog li la Yàlla sédde." Xasan ne ko: "Waaye naka pexe? Naka lay fexe ba delloo lii nga xamee ni moom moo ma dara indil fitna yi, fexe aussi tamit récupérer waat jàmm ji nga xamee ni moom laa nekkee woon?" Góor gi ne ko: "Lépp ngi ci àll bi, lépp tàmbalee. Demaat fa. Cette fois-ci nga gën a foncé ci biir, di nga gis benn néegu ñax, néegu ñax bu ñu abandonné, bu kenn dëkkul. Foofu ngay xamee lépp ni mu demee." Biñ demee ba ci guddi gi, Hassan daal di départ, daal di dugg ci àll bi, commencé di xuus. Àll baa ngi weex tàll ak ay lay. Garab yi, façon garab yoo xam ne ñi ngi mel ni ay loxo yu tàllalu di ut luñ jàpp. Waaye nag Hassan lim gis, li muy dund moo ko gën a tiital, moo tax loolu faalewu ko. Hassan topp àll bi di dox. Gannaaw ba mu doxee diir bu yàgg, finalement gis na néegu ñax bi nga xamee ni mooy bi ko paa bi doon wax, bi ko góor gi doon wax, néegu ñax bi ñu abandonné ci àll bi. Buntu bi ubbeeku, ànd ak ni foofu yëpp kenn nekku fa. Ngelaw li nag mu ngay riir riir bu doy waar, xetu suuf su am doole fay xeeñ. Hassan naka la duggee ci néegu ñax bi, bunt bi daal di frappé wu, tëju ak doole. Jékki-jékki rek waajam gisoon première fois daal di feeñaat ci biir néeg bi. Mais nag cette fois-ci dafa gën a leer, bët yi gën a tàkk, baat bi gën a suufe qu'avant. Waajee wax ak Hassan: "Dangaa ñëwaat pour récupérer li nga jot a perte. Est-ce que léegi dégg nga li ma la doon wax? Li ma la doon wax, est-ce que comprendre nga ko?" Hassan daal di yuuxu ne ko: "Jëlal alal ji, jëla or bi, bul ma bàyyee dara ci alal ji, waaye nag sama jeunesse, sama xel, sama noflaay, dimbali ma nga delloo ma ko." Waa ji daal di yëngal bopp bi, tontu ko: "Njëkk lu ñu xasa fay, kenn ko delloo si. Waaye nag li nga ñàkkagul, am nga chance pour garder ko, ci kaw nga xam sa bopp, xam yaay kan." Hassan daal di avancé tuuti, di wax ak baat boo xam ne mi ngi jaaxle lool. Mu ne waa ji: "Gis naa ni, xam naa ni alal ji doonul lu ma mérité. Ni ma doon dundee depuis commencement te du ko xeeb, xam naa ne loolooy sama wërsëg. Kon ci loolu laa waroon continuer nekk." Naka la Hassan wax loolu, waa ji bët ba doon tàkk mel ni dafa fay ci saa si. Mu ne ko: "Finalement kon xam nga sa bopp, lii dongay li la mën a sauver." Ba mu ko waxee loolu, waa ji daal dina fes. Hassan gisatul waa ji. Non seulement gisatul waa ji, waaye néegu ñax biñ nekkoon sax nekkatu fa. Léegi mi ngi ci beneen place, léegi mi ngi ci catu àll bi, fi gën a jege village bi. Gannaaw quelques jours, Hassan commencé waat na di récupérer quelque ci li nga xamee ni ñàkkoon na ko, commencé waat na di am jàmm. Cauchemar yi mu doon gis arrêté na, mettit bi nga xamee ni moom la doon yëg ci dënd bi arrêté na, metteetul, fattatul. Waaye nag malheureusement li demoon lépp ñëwaatul, parce que karaw gi ba léegi li changé woon mi ngi continuer di garder même changement bi, di jiri maanaam. Kàddu gi naam am na lu dellu si waat, waaye nag amaatul doole, dëgëraatul kàddu gi comme nu mu meloon. Mucc na, waaye nag malheureusement ak ay séquelles yu baree bari yoo xam ne topp na ko ci ginnaaw alal jooju nga xamee ni mi ngi ko doon bëgg ci beneen anam. Gannaaw loolu Hassan jóge fa gën a xamaat boppam, Xam mooy kan, xam ni ndekete moom lu mu doon gisee àdduna du noonu. Àdduna lépp du alal, du xaalis kese. Moo tax dafa daan faral di waxtaan ak ay am di jàmmam, ay mbokkam, te naan leen moytu leen alal. Alal am na noo koy utee, du la noppal, du doon sa jàmm, sa fitna lay doon. Histoire Hassan mujjee nekk histoire boo xam ni waa dëkk bi dañ koy faral di waxtaane, di ko nettali seen sët, seen ay doom. Mu doon loo xam ni ku ko dégg war na see mën a jàngat liggéey, fàggu. Loolu la Yàlla santaane, loolooy lu war a am, waaye nag mu tegu ci yoon. Xam ni tamit du ni alal gu bari mooy àdduna. Yenn saa yi nit dina nekk di dund ci xéewal, ci teraanga, loo xam ni moo gën alal. Koo xam ni am na wér, mi ngi dem di ñëw, tal na boppam, soxla su mu bëgg Yàlla dimbali ko mu góorgóorlu ci ba lijjanti lu mu ko fajee. Waaye moom xeeb na loolu, da jël bëtam sànni ko teg fu gën a sori, di fàggu loo xam ni bu ñëwee xamul lan la ko mën a jural ci ay musiba. Loolu firiwul ni kenn du liggéey, firiwul ni kenn du am ay ambition, firiwul ni kenn du bëgg.